Ziar,
Ziar di ko jox
moom téléphone. Mais mi ngi leen di ziar yéen ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp ñu ñuy suivre ci la chaîne leader la Sen TV. Tey nag Tribune Thierno la xëyee, te man ay waxi Thierno damay bàyyi rek Thierno di ko
tojal boppam.
Thierno daal moo xëy ci Tribune yéen kaay, moom Thierno Diop, journaliste bu mag bi, nee na président Diomaye ak Pastef, crise politique bi nga xam ne ci lañ nekk fi mu toll ni, tàbbal nañu nag ci crise financière, waaye yóbbu nañu ci guuta goo xam ne ci coowal koppar dëgg-dëgg la dugal réewum Sénégal. Te nag Thierno nee na wala mbàyyi nga wax rek.
Non,
nee nga wax président yi la keroog, waxal Thierno, waxal rek. Thierno say wax la rek.
Xam nga saabu du fóot boppam.
Dëgg la.
Waaw, moo tax dama rek.
Ma kii la.
Après ñu kii ci waaw.
Ma kii la, waaw. Thierno nee na.
Waaw.
Keroog président bañ koy interviewé dafa ne boo moytul Pastef mi ngi jéem ci yoonu néew doole. Te wax jooju, attention, ah, ñi nga xam ne ñoo nguufaan ci marché yi nga xam ne fa la Sénégal di tibbee, dañoo dégg wax jooju. Te Thierno nee na wax jooju bañ ko déggee dañoo xaw a tiit. Te taw a tiit googu tamit Tribune dina ko xaw a dëggal ci suuf, waaye ma jeexal ci Thierno rek, ndax Thierno nee na dafa envoyé ab signal moom président marché yooyee, te loolee bu ñu ko déggee immédiatement dañ koy interpréter comme tension boo xam ne dafa am ci biir réewum Sénégal. Te nag réew mu am tension dëgg dëgg doo fa dugal sa koppar. Foofa nag ma ko joxee nat mu yoroon na ay natt yu mu mës a teggi, lekk na ko, dem na ca ndungu siin ñaata yoon. Bu sosaatee natt du ma bokk dëggantaan. Gars yi fi ñu dugal seen xaalis dañ koy xam. Thierno nee nag lii tax nag boo moytuwul marché yi moom dina ndar-dari arrière ci réewum Sénégal, ndax li fi am, ndax contexte la boo xam ni li am ci réewum Sénégal te laaj ci samp bari te kenn tontoog ko yenn yi mi ngi. Thierno nee na bor banque bi tontu gi amagul. Ñi ngi wax FMI wax yoo xam ni sensible ne, mais ba tey amul saafara. Waaye itam notation souveraine du Sénégal yi ma ngay wàcc. Yéen kaay bi nee na lii dëggal waxu Thierno yi moom moo di obligation yi sénégalaises yi dafa daal di chuter bu baax a baax gannaaw kàddu président yi.
Waaw, xam nga dafa am ñaan risque politique.
Mën naa de.
Voilà, léegi.
Ni ma la waxalee noonu la.
Noonu la, très bien.
Mën naa.
Waaw, dama ko ciy yokk, mooy risque politique bi. Léegi risque politique boobu mooy gën a dégradé wu. Mooy dëkk bi kat balaa ngeen fi def seen koppar moytu leen ndax mën a am ay coow. Te dafa fekk boobu liy yëngatu ci Mali dafay tax ñu gën ñu ragal loolu tam. Parce que lu ñu jege la, xam nga. Deretu bopp du mooy ay wagg. Noonu lañ koy waxee.
May mbaggu boroom.
Du voilà.
Du mooy mbaggu boroom.
Très bien. Ak comme ni nga ko waxee sànq, de fait dañoo nekk ci benn cycle de dégradation, chaque jour ñuy gën a wàcc, di gën a wàcc, di gën a wàcc. Mais surtout feuille de route, dañoo am problème feuille de route. Maam demuñ cëng, demuñ ngaay boobu ma lay wax. Amuñu vision bu claire par rapport ak fu ñu jëm.
Ñu ngi dox rek.
Bu tey ñu ne solution, bu subaa ñu ne xaw ma lan. Balaa presse am na lu jiitu wala lu njëkk mooy seen baaw bi.
Souveraineté Sénégal 2050.
Waaw, mooy Vision 2050. Vision mu ñu nekk bépp xaw ma gumba. Après, au bout de quelque temps, ñuy redresser vision bi fa wut ay verre correcteur parce que vision bi fuloo na. Tey après yaa ngi dégg, gis nga xamatuñ ñu naan li waxtaan ak FMI, xamuñ sax loolu fan la jëm. Toute chose qui faut que nekk ci guddi goo xam ne bët setagul. Moo tax daal nañ def attention parce que bu ci bëggee yokk nag ay coow politique, moom laa doon wax sànq. Dafay gën a grave.
Dafay gën a grave. Thierno moo wax loolu. Cour suprême nag la nga xam ne juge Amadou Dème bëggoon na ko ci fonds politique yi, dàqal na, tàbbal na ko géej. FDR nag ma ngay annoncé coalition boo xam ne dañuy boole seen doole ngir dem ci élection yi ñu jublu. Lañ ci jublu moom moo di it jaamaarloo ñoom ñëpp def benn say jaamaarloo ak Pastef. Yéen kaay bi di Tribune dafa ñëw ci crise bi nga xam ni moom moo am ca Mali, waaye nag njaaxle juddu na ci transporteur sénégalais yi nga xam ne seeni camion dañu ko teg foofu parce que mëntuñoo dellu, nee nañu Bamako, mënuñoo ñibbi Sénégal. Te bu ngeen fàttali ko, ñu ci ëpp ci ñoom dañuy indaale li nga xam ne mooy xaru tabaski bi. Yéen kaay bi nee na président nag jox na ay directive gouverneur bi, waaye nag jamono ji lañ mën a jàpp daal mooy crise am na ca Mali, camionneur yi mënuñ ñëw Sénégal, ndax xar dina amam déet, coow la daal dina juddu. Orange ak fibre bi nga xam nit fibre mobile monnaie ak IA ñu ciy daal di tàbbi ngir gën noo mën a jox sénégalais yi lépp lu jëm ci it la ñuy xaar ci ñoom. Fraude bu état civil nag fi mu toll nii, coow li wax naa leen ko niki démb, enquête bi yegg na foo xam nit ku ci bokk bu yeboo nga xool nooy doxale parce que gars yi bàyyeetuñu dara. Le Point Actu dafa daal di ñëw ci li nga doon wax sànq Yacine, muy meeting bi nga xam nit war nañ ko amal ca diwaanu ko Mbour. Meeting boo xam ni dañuy sargal président wala meeting mu sargal la, waaye nag affirmation politique la, maanaam taxaw fëgg sa dënn, dëggal sa bopp. Kan mooy dëggal boppam? Ñoom ñi ànd ak président wala président ci boppam mooy taxaw dëggal boppam? En tout cas nee na meetingu dëggal bopp la, lu yàgg yàgg bawul dara. Dëggal bopp loolu la wax, dëggal bopp. Le Quotidien nee na FDR moom unité bu opposition bi lay daal di sàkku. Nee na nañu daal di boole Ngir mën a booloo, ngir mën a libérer réewum Sénégal. Waaye Les Échos yéenekaay moom dafa ñëw ci Farba Ngom bi nga xam ni ma ngay wax nekkinu woon Lat Diop ca kaso ba, di ko rafetlu. Waaye Abdou Mbow mi nga xam nit ñëw na wax opposition bi ay dëggam, parce que Abdou Mbow nee na tey opposition bi nga xam ne ñoo taxaw di wax di mbel-mbeli, keroog ba nga xam ni bëgg nañ def groupe parlementaire, bañ leen woowee ñoom dañoo bañ. Keroog ba nga xam it bëgg nañ def recours bii, bañ leen ne ñëw leen signé, dañoo bañ. Tey jii nag lan moo tax ñu génn di wax wax ji? Abdou Mbow nee na lii moom moo di problème bi, waaye lu ci mënti am daal nañu boole seenu doole, parce que benn xeex la ñu am, mooy jële fi Pastef, te ñoom ñëpp nañ ci ànd sooboondoo ci. L'Enquête quotidien daal di ñëw ci loi bi nga xam ne wax naa leen ko sànq, la loi de l'omerta. Yéen kaay bi daal di ñëw ci fonds politique yi nga xam nit daanaka liñ koy tëñ-tëñal ak di ko wax ci réewum Sénégal bëri na, ni ñu koy jëfandikoo nee na du yoon. Tey nan koy joxee na mu toll tamit du yoon, ba sax juge Amadou Deme ma ngi ko doon sàkku, waaye nag dañ ko tàbbal géej. Mu jàpp ni kii daanaka recul sérieux ci wàllu transparence publique moom la gis ne moom moo am dëgg-dëgg ci réewum Sénégal. Juge Dème mi nga xam ne Cour suprême ëttu bi daf ko dàqal la mu bëggoon, moo ko tontu. Walf Quotidien daal di ñëw ne duel bi diggante Pastef ak président Diomaye, kan moo ciy gagné dëgg-dëgg? Am nañu ci wax nag ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu politique. Jean-Charles Biagui moom nee na attention ci li ngeen di xalaat, ndax dirigeant yi nag loo mënti déggit, bu ngeen toogee di wax ci ñoom seen xiiroo ngaay, ñoom ña nga waajal jëm 2029.
Baax na.
C'est ça.
Fi mu ne takku nañu, ngembu nañu, waajal nañ suñu bopp, bàyyi nañ leen wax ji, ñoom ña nga 2029.
Léegi waa opposition lu ñu war a def nag ñoom?
ña ngay waaj Présidentielle. Opposition bi ñu ngi fii di coalition ak di naan dañuy recours, du ñu recours, di recours ak ak Diomaye na dàq Ousmane Sonko.
Lu ñu war a Poser la question
Ah, ak Diomaye na dàq Ousmane Sonko. Opposition boo xam ne ba ki démb moo ne woon Diomaye doyuñu président, tey Diomaye boobu lañ ne moom moo ñu doy, na dàq Ousmane Sonko.
C'est ça, oui.
Après bu dàq Ousmane Sonko, dañuy dem ci Ousmane Sonko wala dañuy dem ci Diomaye wala?
Question, la grande question.
Bu dàqee Ousmane Sonko, ñoom nan la ñuy def ak Diomaye? Dañuy dem ci moom wala?
Posé dafa pertinente.
Mais xam nga damay problème bi, ñoo àndoon, ñoom nan ànd fal, waaye caaki rek soow la, ànd naan wala ànd tuur rek.
Waaw, est-ce que dox sa maan amu ci nag dans
Waaw, mais loolu la analyste politique yi wax, nee nañ ñoom ñi ngi samp ci yaakaar ci ne diw na dàq diw, mais attention, ñoom ña ngay waajal présidentielle bi, dañ ciy waajal ku ne dem sa boor wala dañ ciy waajal ànd. Yéen kaay bi daal nee na Jean-Charles Biagui nee na seen waajtaay présidentielle 2029 képp la.
Waajal présidentielle amul njëriñ, ñoom amuñu bilan, looy wax askan wi? Ça n'a pas de sens.
Vraiment.
Booy dem waajal 2029, c'est parce que da nga am bilan booy présenté.
Ah, mais fii ak fan yi néew.
Ousmane Sonko ne dina présenter 2 ans.
32 mois moo des ci nguur gi.
Waaw, mais dina présenté giiwam rek.
Ñaata jour? 32 mois mooy ñaata jour?
Mooy 845.
Dafa jàpp jour yi.
Waaw, moom mi ngi compter ba tey.
Moom dafa jàpp jour yi.
Bu Diomaye ak Ousmane kii Sonko àndee 2029, situation scénario bu moo gën a grave si ñoom, xamoo loolu. Diomaye bu demoon moom kese dina am excuse ne am na ku ma doon bloqué avant, comme ni Ablaye Wade def. De 2000 à 2004 dara amu fi réalisation. Mais après prétexte mooy am na ku téye woon affaire yi, xam nga. Léegi fii tamit Diomaye moom dina am excuse, xam nga ne yéen ñu bëri Ousmane ngeen doon déglu, ñu bàyyi ko mu doxal. Mais bu ñu àndee ñoom ñaar, loolu noonu foofu mooy situation boobu moo gën a grave. Gisuma fu ñu war a mën a jaar ba am 50 %.
Loolooy problème bi nag. Léegi nag nit ñi bëgg ñu xaajaloo, dañoo taxawul seen tànk. Yow fi nga teg nii sa xalaat.
Man sañoon ñu ànd.
Ànd.
Xam nga du keroog le problème lu ma sañ, xam nga problème la, problème loi la, mooy li ma doon wax sànq. Ñi dañoo dem ba dévier yi, ñun ay waxu loi la ñuy wax actuellement nii. Comprendre nañ ñëwaat ci amnistie bi. Ñëwaat ci règle yi fondamentalement. Yow dëgg bu amoon Sénégal, débat bi dina am, defe nga ne dinañ fi nekk di wax ay code.
Ñi juboo nañoo ak juboowuñu.
Waaye yow ñu war a njëkkee ci amnistie ba, loolu dañ koy répété, bu ñu nelawal di ñu rëndee seen maafe, gënuñu muus fii daaray lëg la guddul nopp jaru fee jaay, kenn gënu fi muus kenn. Nañu waxante dëgg nag.
Dëgg dëgg. Walf Quotidien nee na ak lu mën a am, jàppale ni Ibrahima Bakhoum moom ma ngay xam leen ni bu dee opposition bi ànd nañ ak feem yu mat sëkk, maanaam opposition bi ndëgg sërëx bu teg ña ngi koy daal di fent récupérer voix yu Pastef moom du doon lu jafe ci ñoom. Ki nga xam ne mooy Moussa Diaw, enseignant ci science politique la, nee na nag dëgg-dëgg coow lii ngeen jàpp ne mën na affaiblir Pastef yëngalu ko, gësamul sax Pastef. Coow lii nii boo moytul sax mën na gën a dooleel Pastef. Attention, mu koy wax opposition bi daal di ne la ñu jàpp ne mën na doon coow, soo moytul mën na bañ a doon coow.
Waaye yéen ngeen foog na ne yéen ñamuñu Pastef ba toog yéen.
Pastef.
Yéen Pastef ñoo indi réew mi fii mu dugg nii. Loolu laa laaj Moussa Diaw mii naan xaw ma day gën a dooleel Pastef. Ah waaw, sénégalais ñooy départage bu ñu bëggee dund lii ñuy dund.
Mais même ko teg fa Thierno wax rek, parce que bu xaajaloowee ku nekk mën na taxaw ne diw moo ma doon baare.
Ça dépend.
Ut sa doole bopp.
Dama ne Ousmane Solo ànd ak ci yam. Li kii élection yii di ñëw.
Local.
Baax na.
Bismillah. Vox Pop nee na Mohamed Ali, ni ki démb dañu koo génnee këram, mooy suñu dëkkandoo bi fii. Moo ñu daan jaay ndékki ndeysaan. Di ñu jaay añ.
Añ, waaw.
Entreprise yu nekk fii yu bëri.
Moo leen jaay.
Moo leen di jaay añ heure pause, moo leen di jaay ndékki. Moom Mohamed Ali nag dafa am contentieux ak waay. Yéenekaay bi nee na daal dinañ koy génnee, génne bagage am yépp ci mbedd bi ni ki démb. Waaye lu mu guddi guddi dajale na daanaka 70 millions, 70 millions, ndax sénégalais yi cotisé nañ ci Kopar Express daanaka 41 millions, waaye 26 millions ki nga xam ne moom moo di influenceur bi di Kaliphone. Yéenekaay bi nee na dajaleel nag ko ci plateforme am ni ki démb ah.
Looy xeex Fofana? Le fils de Simbil. Mbaa Fofana la ñuy tudd ci.
Ah, moom la gis. Ah, mais non, déedéet, mais jaru ko, jaru ko, parce que kiiwul.
Populaire bi.
Non, mais non, mais Fils de Simbil, moom papam Simbiri la.
waaw, mi ngi nii. Ah, moom Simbil.
Moom Simbiri la, bokkut ak Simbil, waaw. Bokkut ak Simbil, moom Simbiri la. Même bu doon Simbiri sax dama koy tëb. Bu doon Simbiri sax dama koy tëb.
Lu mu lay atte, lu mu lay atte ñàkkal de.
Bu doon moom sax dama koy tëb. Source A nee na.
Fonctionnaire ca AOF, waaw.
Ah, laisse-nous ici.
Non, sonal nañu.
Laisse-nous.
Vraiment. Source A nee na.
Man sama maam da doon takk.
Ousmane Sonko day indi ay réformes. Oh là là. Te gis nga réforme yi Ousmane Sonko di indi, ragal naa la ci trop.
Wax sama maam tamit ba pare.
Parce que malien la.
Malien la.
Waaw, Ousmane Sonko day teg ay réformes. Képp koo xam ne da nga fraude ba am suñu ay pièces, da ngay feeñ. Yow moom malien nga, mën naa ko leeral. Te Ousmane mii diggante Ziguinchor ak Kébémer ak Thiès.
Malien la.
Maa gën a doon Sénégal.
Non, naan ko sénégalais la. Non, ay maamam ñooy malien.
Mais man Baye Talla Diop bii laa juddoo.
Waaw.
Kii tam fii la juddoo.
Non, juddoo.
Man
Eh, for For indi la.
Maa ko gën a dëgër fopp.
Waaw, Ousmane Sonko nee na day indi ay réformes yoo xam ni yu am solo la ci diggante diplôme yeeg attestation, passeport, permis de conduire, carte d'identité nationale ak yeneen i kayit yoo xam ni daanaka salfaañe gis nañ ko ci réew mi. Lépp lañ bëgg a indi réforme goo xam ni dinañ tax xam dëgg-dëgg boo andeetee kayit bëgg koo déposé, ñu bëgg xam dëgg-dëgg kayit googee sa bos laam yéet. Yéen kaay bi nee na FDR moom ña ngay bëgg boole seen doole ngir nag ànd dem ci li nga xam ne mooy élection yi. Ki nga xam ne moom moo di mbër mii di Bébé Diène, yéen kaay bi nee na adjoint maire bu Wakhinane Nimzatt ca Guédiawaye, kon ñoom foofu ak juróom benn si jigéen, ñoom ñëpp takk nañ leen boole daal di yóbbu ca yoon. Las yéen kaay nee na FDR nag liste unique la bëgg ci élection yi nga xam ne ñu ngi ciy soobu, muy élection locale yi nga xam ni Sénégal war na ci tàbbi. Direct News daal di ñëw ci li am ci Assemblée nationale barki Dembo Ndiaye. Yéen kaay Pape Jogoy Faye bi nee na cooli cooli Macky Sall la. Yéen kaay bi nee na keroog Aïssata dafa taxaw ne L29 dafa wax ne wàllu contumace, maanaam buñ la daanee ci wàllu ñëwoo ba contumace rëq sa ndigg, daanaka dañ lay seppi ci langue gi ci wàllu élection. Loolee dañ koo tebbi keroog ba ni defaraat, maanaam di pacc pacc capp cappalaat article bi, dañ koo dindi, contumace amu ci. Yéen Aïssata Tall Sall nee na loolee it dafa méngoowul ak la président Diomaye proposé woon keroog, parce que président Diomaye ci proposition yu mu def, contumace ba nga ni dajj ca loolee. Ba pare article bi, ba pare loi bi ci boppam dafay rétroagir, loolu day doon problème. Ba tax Aïssata ca bés boobee mu ne buñ fay jógee di dem Conseil constitutionnel ngir tàbbal loi bi géej. Mais coow li moom moo di ñoom ci boppam ñi waxoon li, ñoom Aïssata ñoo ci deltu ginnaaw. Bi yéen kaay bi di ànd Direct News, Macky Sall moo ne ci ginnaaw.
Mais xam nga, attends, dama bëggoon.
Mais ma yeggal rek sama xalaat.
Oui, attends.
Ndax Macky Sall ne li tax Macky Sall nekk ci ginnaaw mooy xam na ni moom Pastef dafa am li nga xam ni duppee majorité mécanique ci Assemblée nationale. Te à tout moment moom Pastef mën naa yëkkati dar-daree Macky Sall, defal koy accusation yoo xam ne dañu yóbbu ca assemblée, wote ko ne Macky Sall moo defoon lii ci réew mi. Te loolu it mën na xajamal cereem ca suufu Pastef, ca suufu ONU, parce que Macky Sall mën nga yóotu mbootaayu xeet yi, te Pastef bu ko dar-daree Assemblée nationale ak seen majorité am luñ ko jiiñ, loolee mën na gàkkal la nga xam ne moom lay wut ca mbootaayu xeet ya. Ba tax loolee Macky Sall bugg ko, tax mu daal dina waa këram yi deltu leen ginnaaw, bu leen kalaame ji Pastef. Pastef it xam nañ dëgg-dëgg mbir mi bu demee ci Assemblée nationale mën nañoo ñàkk ñu def att ca wax ja, maanaam ku wut fu mu fanaan ak ku la wéttali la, tëjal bunt bi moo leen dul boole diggante Pastef ak Macky fi mu ne.
Léegi dama ci bëggoon am ñaari objection. Benn, aurait la utiliser. Kon xam nga loolu. Aurait mooy wér, amul dara lu ci wér. Journaliste aussi, il faudrait que yenn yi tam ñu koy régler. Ay aurait, soit da ngay xam nga wax, xam nga noonu. Mais aurait ba pare ne diw mooy kii bi, te yow affirmé woo carrément ne moom la, ça pose.
Moom nee na ay sources am ñoo ko wax.
Non, mais aurait la utiliser.
Aurait wala ci bu dee source yi.
Oui, bu dee source la te mu leer ko. Day affirmer ne c'est Macky Sall. Mais quand tu dis que c'est aurait, aurait le conditionnel, cela veut dire que ne yow maîtriser woo li ngay wax. Benn deuxième bi moom mooy lu muy wax ne Macky Sall.
Mais Macky Sall, même bu amoon mise en accusation, je dis, tant que amul juridiction boo xamante ne nii tëj na, condamné na Macky Sall, mënuñu fi taxaw ne Macky moo def lii, moo def lële. Benn. Et deuxièmement, fu mu nekk nii, on va bientôt les départager, les candidats ci siège ONU, yàggatul. Balaa nga fi nekk mise en accusation, loolu ñoom taluñu loolu, am na leneen loo xam ne moom Oui.
ñoom ñu topp Macky Sall. Est-ce que ñoom tam dinañ ci génn?
Dinañ ci génn.
L'Observateur, 8 heures jot na. L'Observateur, Moustapha Ndiaye mi nga xam ne moom la tudd ci coowal àll yi, indi na ay gindi ci L'Observateur. Moustapha nee na jox na 27 weeru décembre 10 million àll yi. Coow li diggante 5 jàpp 8 at la. Tey it nag ñëw na bureau am, dañoo bëggoon falsifier ay këyit, moo tax ak lu mën a am génn rek. Laaj ban samp moom moo di donte nit ñi dajaleen xaalis, est-ce que mbir mi du mujjee ci génn kese? Libération yéen kaay nag laay jeexalee si moo nga baal ma ak waa ji nga xam ne moo rendi doomu magam bu góor. Ba ñu ko laajee ne ko lan moo tax nga rendi ko, nee na yaayam la muy togg moo baaxul. Nee na mës na togg loo xam ne tuuti mu faat ko, te lañ ko la mu wax moom moo di soxna si bugg ko. Comme soxna si bugg na ko nag, jël na doomam bu am 1 an 6 mois, at ak xaaj, yóbbu ci toilette, rendi, faat xale ba, ñëw toog ni mëq ci biir nit ñi mel ni du moom.
Mooy démb li nga doon Nan la tuddati?
Comme ce n'est rien fait. Ce n'est rien fait.
Am na démb ni nga ko tuddee woon.
Jëloon doomu wujj bi tàbbal ko ci teen bi, après di wëraale.
Ah, non,
comme waa dëkk bi. Ndax merekee.
Aywa Doy na waar pièce moo la.